Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti boppu xibaar yi. Njiitub réew mi, président Adama Barrow, ci altine bi gaaral na kàddoom jëmale ko ci sànni kàtta pencub réew mi. Mu ne naka askan bi mbirub sànni kàtta gu ñu def mbir la goo xam ne dafa ànd ak démocratie. Tamit naka sànni kàtta gi doon na mbir boo xam ne naka ci démocratie la jaar. Gambia naka bokk nañ ci dëkk yi ñu lim ci kaw ne ñoom naka ñoo dee faral di gën a am accident bu ñëwee naka ci at bi. Accident bu ñu mujj a bind, jigéen bi matu mu nekkoon naka ci moto ñu ko doon yóbbu naka ci lopitaan bi. Ci talaata bi booboo fàddanteeg ak moto bu mag. Ñu ne ñetti nit naka jëlee nañ ci gaañ yi métti, am ci naka ñoo xam ne dañ ci ñàkk seenu bakkan. Ëmpale wuñ ne naka ki nga xam ne moo nekkoon Gambia diplomate muy wuyoo ci Dawda Fadera, moom naka génnoon na àdduna, te naka am ñu si tuuma ne génn àdduna bi dañ ko poison. Mu tax naka nguur gi taxawal naka ab banxaas bi gestu lu aju naka ci wàllu génnam àddunaam. Chief Justice bi si altine bi moom naka dëggal na ne génnam àddunaam naka nekkut ab poison moo ko sababu, waaye naka dafa am ab péngu buñ ko péngoon si jamono joo xam ne naka ñu ngi ko opéré. Mbokk yi, li doonoon boppu xibaar yi, ñu taaxilu bu ñu dellu see yaatal xibaar mi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Njiitub réew mi, président Adama Barrow, moom ci altine bi gaaral na kàddoom ginnaaw ba ñu tànnee député yoo xam ne ñooy toog ca pencub réew mi. Ci kàddu yi mu gaaral, mu ne naka député ñu tànn, bu ñu bàyyee xel naka sànni kàtta bi nu mu doxee, mbir la boo xam ne naka dafa ànd ak démocratie. Kàddu gi naka mu ngi ko gaaral ci taxawaay goo xam ne naka am na ko ci télé bi doon wax askan bi lu aju naka ci sànni kàtta pencub réew goo xam ne naka réew mi def nañ ko ci samedi bu ñu génn, mu tombeek 9 fan ci weeru april atub 2022. Njiitub réew mi, président Adama Barrow, moom naka delloo na njukkal réewu Gambie bi ne naka mu ngi rafetlu matuwaay goo xam ne naka réew mi jël nañ ko pour gis naka sànni kàtta bi am na si jàmm. National Assembly election bi, muy sànni kàtta pencub réew mi, def nañ ko te naka lu toll si 246 candidate ñoom ñoo taxaw, ñu bàyyeekoo naka si 10 political party ak ñaar yoo xam ne ñoo register si biir réew mi, ak kii tamit ñenn ñoo xam ne naka ñu ngi taxawaloon independent candidate. Ci biir loolu tamit lu toll si 53 tund yu nekk ci biir réew mi, ñoom ñoo doon tànn naka seenub député yi leen di teewal ci réew mi. Ginnaaw ba ñu sànnee kàtta ba ci ëllëg si, ki nga xam ne naka mooy IEC chairman bi moom naka gaaral na kàddoom jëmale ko ci wàllu results bi. Mu xamle ne parti bu ñu naan National People's Party, muy parti njiitu réew mi, gañe nañ naka 18 toogu si biir naka 53 tund. Mu ne parti bi UDP bi ñoom naka gañe nañ lu toll si 15 tund. National Reconciliation Party, muy parti Ahmad Bah bi, ñoom am nañ ñeenti toogu. PDOIS di parti Halifa Sallah bi, ñoom it am nañ ñaari toogu. Ñi nga xam ne tamit ñooy parti APRC bi, ñoom it am nañ tamit ñaari toogu. Independent candidate yi ñoom naka gañe nañ 12 toogu. Gambia Democratic Congress Party, Gambia Moral Congress Party, parti bu ñu naan Gambia for All ak Citizen Alliance, ñii ñëpp naka ñàkk nañ toogu ci sànni kàtta pencum réew bu ñu defoon. Président Adama Barrow moom naka wax na ne matuwaay goo xam ne naka askan wi jël nañ ko pour tànn naka seenub député yu leen di toogal sa pencum réew mi doon na mbir boo xam ne naka dañ ko jaarale ci démocratie, te mbir la boo xam ne naka dañ ko nekk di def pour dëggal naka mbir goo xam ne moo aju naka ci luwaawu réew mi. Njiitu réew mi ba tey rek mu continuer di wax ne mu ngi jaajëfal réewu Gambie bi si luñ ko tànn pour mu defaat naka beneen 5 at ci toogu bi. Mu ne naka mu ngi oowaa réew mi pour naka ñu bennoo gis ne naka yóbbu nañ réew mi si kanam. Mu ne tamit mu ngi continuer naka pour gis nañ réew mi naka nañ dooleel démocratie, gis ne naka kenn ku ci nekk jox nañ la sa cër, jox la sa àq ak sa yelleef, jox la naka sa freedom yi, maanaam nga moom sa bopp, moom sa kàddu, tamit naka lépp loo xam ne rek réew maa koy doxal dina doon mbir boo xam ne naka dafa ànd ak luwaa. Si jamono ji nga xam ne naka pare nañ ci mbirub sànni kàtta yi, président Barrow mu ne mu ngi fàttali Gambien si pour kenn ku ci nekk na delluwaat naka ci mbir bu mu nekkoon, ñu jël politique naka tegee ko side. Mu ne na ñëpp booloo naka liggéey pour gis ne naka yóbbu nañu réew mi kanam. Mu continuer di wax ne naka mu ne mu ngi dig doomi réew yi Gambien yi dinañ lëkkaloo ak banxaasu bitim réew yi pour gis ne li nga xam ne naka moo aju ci wàllu sànni kàtta gi dinañ ko gëstu, xool naka yenn téq-téq yuñ ko am, ñu gis ne naka tëral nañ ay sarta yuñ ko jubalee. Matuwaay bi naka mu ne dañ ko jël rek pour gëstu yelleefu doomi réew mi, gis ne tamit taxaw nañ naka lu aju ci mbir moo xam ne naka déemu réew yaa ngi koy joytu bu ñëwee naka ci biir réewu Gambia bi.
Gambia naka bokk na ci dëkk yu ñu lim ca kaw ne doon nañ naka dëkk yoo xam ne ñoo dee faral di gën a am accident bu ñëwee naka ci biir Afrika. Accident boo xam ne naka boobu la ñu mujj a bindi mooy accident bu am ci talaata bi. Ñu ne ab taxi boo xam ne naka dafa yenu woon ab jigéenu biir boo xam ne naka daf doon matu, boobu moo fàddanteeg ab moto bu mag. Lu toll si ñetti nit ñoom ñoo ci jëlee gaañu yi metti, am ci koo xam ne naka dafa ñàkk bakkanam. Accident bi naka mu ngi xaw ñu ne ci dëkk bu ñu naan Muñagen Village, nekk naka sa Jokadu constituency. Askan bu nekkee sa boor boobu ñoom naka ñu ngi mettu li ñu ne naka taxi bi jigéen bu biir la yenn woon ak gorom goo xam ne naka moo ko doon gunge ci lopitaan bi. Ñu ne naka ci yoon bu mu nekk di daw daw yu métti pour naka yeggal jigéen ji sa lopitaan bi, ci la fàddanteeg benn truck goo xam ne naka mu ngi yenn woon dundu. Accident bi naka ñu ne bokk na ci accident yu bari yoo xam ne naka am na ci semaine yu ñu passé, mu tax naka askan wi ñuy jooytu mbir goo xam ne naka mu ngi aju ci wàllub yoon wi, di wax ne naka si jamono ji yoon wi wóoratul te naka war nañoo tëral sarta yi dëgër jëmale ko ci wàllub yoon wi. Gambia naka ñu ne doon na ñeenteeli dëkk goo xam ne naka accident bi daf dee gën a am bu ñëwee naka ci dëkk yi nekkee ci àddina si. Te report bi naka ñu ngi ko bind ci atub 2019 ginnaaw bañ fi defee ab gestu jëmale ko naka ci wàllub accident bi. Te naka si jamono ji daanaka accident ci yoon yi mu ngi gën a yokku te bakkan yu bari ñoo ci dee rot, tamit nit ñoo bari ñoo si dee jëlee naka gaañ yi métti. Daanaka semaine bu jot ci QTV fii dinañ génne naka ab xibaar goo xam ne mu ngi aju ci wàllub accident, wala ñu dégg xibaar yu bari yoo xam ne naka mu ngi aju ci wàllub accident, te lu ci gën a bari naka nit ñi dañ si dee ñàkk seen bakkan, tamit naka am si ñoo xam ne dañ si dee jëlee gaañ yoo xam ne naka dañ koy dundee ba abadan. Ci at bu ñu passé, Docteur Keba Marena moom mu nekk di liggéey ci Edward Francis Small Teaching Hospital bi, moom ci waxtaan bu ñu amoon nag moom mu ne mu ngi yee askan wi pour ñu bàyyi seen xel lu aju naka ci wàllub yoon wi, bàyyi naka seen xel si sart yoo xam ne naka mu ngi aju ci wàllub yoon wi. Tamit naka ñuy bàyyi seen xel nit ñoo xam ne naka ñoo dee jaaree ci yoon wi di dox ak seenub tànk, ndax naka accident mu ngi gën a bari bés bu nekk. Ci matuwaay googu tamit mu ne naka ñu lëkkaloo si ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci banxaasu police gi, lëkkaloo ci tamit ak yeneen banxaas yoo xam ne ñoo nekk di liggéeyee ci wàllub yoon wi pour ñu bàyyi seeni xel gis naka saafaraal nañ jafe-jafe gu aju ci wàllub yoon wi. Lu ci bari naka nit ñi xamaguñ lan moo koy sababu, waaye naka ñu ngi wax ne ñàkk a xam sarta yi ci yoon wi ak tamit moto yi luñ dee daw daw bu métti, looloo tax naka accident yi dee faral di am. Waaye naka ñu bari ñu ngi wax ne ñàkk moto gu baax ak it ñàkk yoon gu baax moo dee tax naka accident dee gën a am si saa yu nekk, te naka bu amee ñu bari naka dañ ci dee jëlee gaañ yi métti. Ba tey tamit report bi mu ngi wone ne loor yi muy maanaam moto yu mag yoo xam ne naka ñoo dee nekk ci yoon wi, lu ci gën a bari naka dañ dee fàddanteeg moto yu ndaw yi, te loolu naka daf dee sababu accident. Bu ñu sukkandikoo ci accident yoo xam ne naka moto yu mag yi def nañ ko, ñu ne li war a toll naka si 5000 ci ay nit jot nañ cee bokk. Mu tax naka ministre bu ñu dénk wàllu dem ak dikk bi, ñoom ñu lëkkaloo ak banxaasu police gi pour gis naka saa yu nekk ñuy feeñ naka ci buntu taseekaay xibaar yi pour yee askan wi naka lu aju ci accident yu dee am ci yoon wi, xamal leen naka sarta goo xam ne yooyu la ñu tëral jëmale ko ci wàllub yoon wi. Ba tey naka góom nañ ne accident yu bari yoo xam ne naka daf di am ci yoon wi, ñàkk a xam luwaa gi naka moo tax. Waaye naka ci waxtaan goo xam ne am na ko QTV, président bu Gambia General Transport Union mi wuyoo ci Omar Ceesay, moom naka ci kàddu goo xam ne gaaral na ko, mu ne accident naka yu dee am ci yoon wi ñoom naka yëg nañ ko. Ceesay mu ne si jamono ji ñoom ñu ngi dëgg ay tànk pour gis naka wàññi nañ ko, te lii naka ñu ngi ci lëkkaloo ak nguurub Gambie bi pour gis naka tëral nañ ay sarta yuy aar naka bakkanu doomi aadama yi bu ñëwee naka ci yoon wi. Mu ne waaye naka ñu ngi ci fas yéene lëkkaloo ak askan wi pour gis ne ñoom it naka jàppale nañ seen bopp. Mu continuer di wax ne ci yeneen dëkk yu nekk ci biir àddina si mbirum accident naka dafa dee am, waaye naka dee ji bariwul. Mu ne waaye naka boo ñëwee ci biir réewu Gambie bi dee ji naka dafa bari, te li war a toll si 5 at dem ba si ñu toll si 29 at, lu ci gën a bari naka ñoo si dee bokk. Te naka Gambie dëkk la boo xam ne naka dafa nekk di dooleel boppam. Mu ne nit ñoo xam ne naka ñoo dee ñàkk seenu bakkan ci bu ñëwee naka ci wàllu accident yu dee am ci yoon wi, bés bu nekk naka mu ngi gën a yokku, tax na naka askan waa ngi koy laam-laamee. Moo tax naka kilifa yi si jamono ji naka ñu fas yéene dëgg seen tànk pour gis naka saafaraal nañ ko. Ñu ne naka manière driver yi ak i tamit jaaykatub drogue yi ak i tamit ñi nga xam ne naka ñoo dee def ñaawteef di yëngu naka si mbirum njuuj njaaj, lu ci gën a bari naka ñoom ñoo ko dee sababu. Mu ne waaye naka si jamono ji ñoom kilifa yi ñu ngi jël matuwaay pour gis naka saafaraal nañ mbirum accident bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Tamit naka ñu ne Gambie dëkk la goo xam ne dañu war a ruslu naka accident yu dee am ci yoon wi saa yu nekk ñuy rayante naka bu ñëwee ci kaw yoon gi.
Mbokk yi, ëmpale wuñ ne naka Gambia seen benn diplomate buy wuyoo si Dawda Fadera, moom naka moo génnoon àdduna. Mu tax naka ñu bari di laam-laame di wax ne naka dañ ko faat. Ñu bari naka joxoñ baaraam ne xëy na naka dañ ko lexal wala sax ñu jox ko mbir boo xam ne naka moo koy faat. Mu tax naka nguur gi ñoom naka ñu taxawal ab banxaas pour ñoom naka ñu def ab gestu jëmale ko naka ci deexam gi. Ci altine bi naka ñi ñoo génne ab bataaxal di xamle ne naka ki nga xam ne mooy ndéem si Yàlla Dawda Fadera nekku ne naka nit a ko rey. Ñu ne waaye nag mbir la goo xam ne naka dafa sababu si ab opération goo xam ne naka boobu la amoon. Si weeru février atum 2022, Chief Justice bu Gambie bi muy wuyoo ci Hassan B. Jallow, moom naka tànn na ki nga xam ne naka mooy madame Sidi K. Jobarteh pour naka mu def ab gëstu jëmale ko naka si deewu Fadera gi. Ñu ne naka nekkul dee yëpp a nekk mbir yoo xam ne naka dafay sababoo ci Yàlla. Mu tax naka ñuy def gëstu jëmale ko naka ci mbirum ambassadeur Fadera bi pour gis ne naka xam nañ ndax dañ ko poison ab ndéet comme ni ko askan wi nekk di laam-laamee. Gëstu gi naka ñu ngi ko commencé 2 fan ci weeru maaj, ñu ndar keppal ko naka 31 fan si weeru maaj atum 2022. Bu ñu sukkandekoo ci report gu bàyyeekoo ci ñi xam ne ñooy yëngu ci wàllu fajub tubaab gi, ñu ngi wone ne nekkul koo xam ne naka dañ ko poison comme ni ko mbokk mi nekk di waxee. Ñeen ki nga xam ne naka mooy ndéem si Yàlla si, génnam àdduna naka mu ngi ñëw ci surgery boo xam ne naka defoon na ko bu ñëwee naka ci ab lopitaan. Ñu ne gestu gu ñu def naka wone wut lenn luy niroo ne naka dañ ko poison mu tax naka mu génn àdduna. Kàddu gi naka bàyyeekoo ci attorney general bi ak ñi nga xam ne naka ñu yëngu ci wàllu fajub tubaab gi. Ndéem si Yàlla Dawda Fadera naka moom doon na koo xam ne ab doomi réewi Gambie la, mu juddoo naka ci dëkk bu ñu naan Kiang Nema, nekk si Lower River Region. Buntu jàngeekaay bu ñu naan Muslim High, foofu naka la graduate si atum 1980s. Ba mu bàyyeekoo foofu naka mu ngi def ab jàng jëmale ko si jàng bu ñu naan Human Resources Management si ab university bu nekk si Sierra Leone. Mu continué naka jàngam gi dem naka sa United Kingdom pour gis naka continué jàngam goo xam ne naka boobu la nekk di def. Ndéem si Yàlla si Fadera moom naka liggéey na ci ministre bu ñu dénk wàllu gan yi. Sa foofu naka doon na fa ab permanent secretary, mu ñëwi doon naka personnel management office, nekk fa naka ba si atum 2017. Ci lañ ko jël naka def ko secretary general ci banxaas bu ñu naan head of civil servants. Foofu tamit nekk na fa ba si atum 2019. Si lañ ko jël naka def ko diplomatic mission, def ko ab ambassadeur sa United States. Ndéem si Yàlla si di ambassadeur Fadera doon na naka ab ambassadeur sa United States of America ba Yàlla jël bakkanam 20 fan ci weeru février atum 2022, mu tombee naka dimanche. Te lii naka mu ngi xewee si lopitaanu Edward Francis Small Teaching Hospital bi nekk sa Banjul. Ba muy génn àdduna naka mu ngi tolloon si 54 at. Ñi di ko ñaanal Yàlla naka def suuf sedd ci kawam, xare ko si arjana yi gën a kawe. Fatoumata Binta Jallow doon na xale bu jigéen bu toll naka si 11 at, dëkk sa Farafenni. Fatoumata naka si jamono ji ñu ne naka dafa am feebar bu ñëwee naka ci wàllub yaramam, te loolu naka mu ngi ko sonal torop, mu soxla naka ab ndimbal pour dem faju ji. Fatoumata naka ñu ne feebar gi daf ko sonal torop, te naka feebar gi lu mu doon naka mooy deret moo di faral naka di génne ci bakkanam gi, te loolu naka saa yu nekk mu ngi ko gën a sonal. Ñu ne naka daanaka kenn ku ci nekk bu ñëwee naka ci biir àddina si mus nga am naka façon feebar bu mel nii. Waaye naka am na ci ñenn ñoo xam ne dafay commencé, bu yàggee naka mu bàyyi, waaye naka Fatmata bosam naka dafa continuer, te si jamono ji naka mu ngi koo gën a sonal. Feebaram gi naka tax na mu bàyyi naka Arabic school bu mu nekkoon di dem pour gis naka jéem naa faju delluwaat naka ci sagom. Aysatu Jallow doon naka yaay ci Fatmata, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na ne naka doomam ji feebaram ji naka mu ngi commencé ci bakkanam gi ak itamit ci gémmiñam gi. Mu ne naka dangay gis ne gémmiñ gi di wow, deret naka mu nekk di génn ci bakkanam gi. Mu ne naka bañ ko yóbbee ci lopitaan gi, wax nañ ne naka blood pressure la am. Mu ne ba ñu bàyyeekoo foofu naka ñuy jéem di def naka di ndànk-ndànk ak seen doom ji pour gis naka faj nañ ko. Mu ne waaye naka si jamono ji mbir mi naka ëpp na seen loxo, te naka doomam gi nekkul di wér, bés bu nekk feebar gi mu ngi gën a yokku. Mu ne dem nañ naka si lopitaanu Farafenni bi, dem nañ si Banjul tamit, dem nañ si lab yu bari pour def naka ab test. Ñenn ñi di ko wax ne sickle cell la am, ñenn ñi naan feebar bi ci deret ji la nekk. Kenn xamul feebar bi daal lan moo ko nekk di def, ndax naka nekkul di am benn report. Ñu ne report bu mujj génn moo leen xamal ne feebar bi naka sa Dakar lañ ko mën a fajee ji. Mu tax naka ñuy ñaax ndimbal pour gis ne doom ji naka yóbbu nañ ko sa foofu pour faj ko.
Mamadou Diallo moom mu doon bàyyi si Fatoumata, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne ñoom naka ay néew di doole leen, Yàlla lu néew lum leen may, loolu naka lañ nekk di jëfandikoo pour gis naka faj nañ seenub doom gi. Mu ne waaye naka mutul pour gis naka yóbbu nañ seenub doom ji sa bitim réew pour fajee ji ko fa. Mu ne si jamono ji naka xale bi sonn na torop te xale bi naka soxla na ndimbal. Mu ne mu ngi ñaax askan wi te Yàlla rek tax, képp koo xam ne rek mun nga leen a jàppale, nga jàppale leen naka te Yàlla tax. Fa papa ji naka mu continuer di wax ne, mu ne yenn say xale bi daf koy wax ne dafa bëgg a demaat school. Mu ne waaye naka xale bi du mun a dem ndax naka dafa feebar. Mu ne moom xolam day fees bay jooy. Mu ne xale bi doon na koo xam ne naka dafa am xel torop, waaye naka jafe-jafe gu mu nekk di jànkuwanteel ci wàllu feebaram gi tax na naka mu isil ko ab dellu ginnaaw si wàllum njàngam gi. Mu ne mu ngi ñaax askan wi pour naka ñu jàppale doom ji. Fatoumata moom naka bugga naa delluwaat ci sagom pour gis naka ànd na xaritam yi di foxi tamit naka war a delluwaat naka si buntu jàngekaay muy jàngub daara bu mu doon def. Si jamono ji naka waajuram yi ñu ngi dëkkeek jaaxle, di ñaax askan wi naka pour ñu jàppale seen doom ji ak ci nuñ ko mënta defee. Ab kër gu nekk sa Farafeñe la ñu wax ne naka safara fa génn, mu tax naka ñu nekk di yeewoo ci kër gi si jamono ji naka ñàkk nañ seenub jumtuwaay gi yëpp, seenub dund gi ak seenub xaalis. Ñu ne naka ñu ngi ñaax askan wi pour naka ñu jàppale leen ci nu mën a gaawee ak itamit ci nuñ ko mën a defee. Safara gi naka ñu ne yàq na ay toogu, lal, taabul ak it jumtuwaay yoo xam ne naka ñu ngi ko amoon ci seenu biir néeg bi. Fatoumata Camara moom mu bokk si ñu yàqule, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne moom naka dafa waxoon doomam ñi pour naka ñu dem julli. Mu ne si lañ gis naka saxaar saa ngi génn ci néeg bi. Mu ne ñoom naka si lañ daw naka génn ci biti oote ndimbal. Mu ne seenub dëkkandoo yi naka si lañ ñëw pour jàppale leen. Mu ne ci la jël bicycle naka daw naka ci banxaasu fire service gi pour xamale leen naka seenub kër gaa ngi tàkk pour ñu ñëw jàppale leen. Mu ne waaye naka ñooñu balaa ñoo yegsee, ñoom ñàkk nañ seen mbir yu bari. Doomam yi naka seenu bagage yoo xam ne boobu lañ dee jëfandikoo bu ñëwee naka ci wàllu school gi yëpp la ñu yàqule, seenub télé yi, seenub fridge yi, seenub lal yi. Ñu ne si jamono ji naka lépp a yàqu. Mu ne waaye naka ñu ngi jaajëfal suñu dëkkandoo yi ci matuwaay goo xam ne jël nañ ko pour jàppale ñu naka ñu fay safara gi. Mu ne ñii naka mënuñ leen a fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Maa ngi ñaan Yàlla naka pour mu fayal ma leen. Waaye tamit maa ngi ñaax askan wi, ñi nga xam ne naka ñooy niti benn bopp yi, banxaas yi, nguur gi, képp koo xam ne rek mun nga ñoo jàppale, nga dimbale ñu te Yàlla tax. Binta Badji moom it mu doon koo xam ne naka ci kër gi la dëkk, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne moom naka daf doon jàpp pour dem julli. Mu ne si la gis naka xale yi si leen ñëw ne ko néeg bi naka mu ngi génne saxaar. Mu ne ci la daw naka dugg ci biir, mu gis naka safara si mu ngi commencé. Mu ne ci la daw naka moom it mu ut ndimbal pour gis naka ñëw nañ génneel ko naka bagage yoo xam ne moo nekk ci néegam gi. Mu ne waaye naka moo ootee ndimbal, suma dëkkandoo yi naka ñëw nañ. Mu ne waaye bala ñoo yegsee fekk naka safara ji gën naa taqarnaase. Binta Tunkara moom mi nga xam ne naka seede na ba safara gi di génn, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne naka ba ñu gisee saxaar si di génn ci néeg bi, ñoom daw nañ naka dem tibbi ndox pour ñëw naka fay safara gi. Mu ne moom naka jëkkëram dafa feebar, tukki na naka dem faju ji. Mu ne moom naka si jamono ji amul fenn fu moo wéeru, amul lenn lu moo lekk. Mu ne mu ngi ñaax nguur gi ak nit banqaasum ndimbal gi, niti benn bopp yi, pour ñu jàppale leen seen jumtuwaay goo xam ne naka ñàkk nañ ko. Joseph Gomez moom mu doon officer in charge bu ñëwee naka si Farafenni Fire Service bi, moom ginnaaw doon gaaral kàddoom wax na ne ñoom naka seen engine bi moo yàqu, maanaam seen moto bi naka moo yàqu, moo tax naka mënuñoo dem jàppale ji nga xam ne naka ñoo yàqule. Mr Gomez mu continué di wax ne naka ñu ngi yaakaar beneen truck bu ees, waaye boobu naka egseegut. Mu ne mu ngi masawu naka nit ñoo xam ne ñoo yàqule, surtout ma naka nit ñoo xam ne ñoo nekk di yàqule si weeru koor gi ñu nekk, muy sababoo naka ci safara gi. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi, yaatal yi ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.